أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. الحمد لله رب العزة والجلال، واسع الكرم، عظيم الإفضال، والصلاة ذو السلام على سيدنا محمد المبعوث لتتم مكارم الأخلاق، المفضل على كافة المخلوق على الإطلاق، وعلى آله مصابع السنة الأعلام، وأصحابه الباذلين أنفسهم لتوضيح الشرائع والأحكام، وعلى سائر أئمة المجتهدين القائمين بحفظ ناموس الدين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi dellusiwaat ci daara bi ci sàkkuteefu lenn ci mbokku taalibe yi, ñu jaaral leen ci téere bi ñu tuddee Muxtaarul Ahadis Nabawiyati wal Xikamil Muhammadiya. Muxtaarul Hadis nag mooy xadis yi ñu tànn, muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay xam-xam yu rafet yu jekk te jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy jàngale. Waaye ki taalif téere bi mu ngi tudd almarhum Sayid Ahmadul Hashimi, muy Sayidul Ahmad al Hashimi moo taalif téere bi. Téere bi nag làkk na luy tolloog 2000 hadis yoo xam ne dañ koo tànn mu jóge ci téere hadis yi ñu xam, lu mel ni téere Buxaari ak Muslim ak Tirmizi ak Nasaayi ak Ibnu Majaha ak Abi Dawud ak Muwatta ak Jaamiu Saxiir ak Jaamiul Kabir, Targhib, Tarhib ak yeneen téere yu dul yooyu. Ci la tànnee xadis yi le mu bëgg a wax yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam def ci jàngale lu baree baree bare, waa ci ay fànn yu wuute nag. Ndax moom sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may na ko jawaamiul kalim, maanaam benn kàddu mu yóbbaale lu baree bare ci xam-xam. Su ko defee moom it fa tabaarakalla mu nose ko nose bu rafet nag, bu jekk lool. Moom Seydul Hachimi fa tabaarakalla mu defal ko ay buntu, maanaam mu defal ko ay araf, araf yi nga xam ne mooy arafu lettre yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk dañu koy jànge, muy arafu hamza ba bi ci mujj muy yaay, wala ñenn ñi mujjele ko laa. Yooyu la teg bu ne mu indi ci xadis bu tàmbalee ci alif wala baa wala shiin wala saad wala yu ni mel. Mu tàmbale nag ci xadis bi nga xamante ne moom moo tàmbale ci xarfu hamza bu njëkk bi, mu ne: aati baabal yawmal qiyaamati fa astaftihu. Nee na man sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal qiyaamati damay ñëw ci buntu aljanna, ma daldi fëgg. Su ma fëggee, fa yaqulul xaazinu man ant? Gardien bi doon garde aljanna ne ma: kokkan la yow, kokkan la? Ne su ko defee ma fa aqulu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko man la Muhammad day may fëgg. Fa yaqulu bika umirtu allah aftaha li ahadin qablak. Gardien bi ne ko: ah, yow de lañ ma digaloon bu mu ubbil kenn lu la jiitu yow sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis boobu ki ko soxla mooy rawaahu Ahmad an Anas. Mooy moom sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yawma xiyaama dana ñëw ci buntu aljana mu fëgg. Gardien bi ne ko: kooku kana? Mu ne ko man la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: yow de la ma Yàlla digaloon bu mu ubbil kenn lu la jiitu. Kon moom la ñuy njëkk a ubbil mu dugg. Tabaarakalla, yal nu yóbbaale. Beneen bi ci topp ci hadis yi mooy: aatil maaruf wajtanibil munkar wanzur maa yujibuka uznaka an yaquula laka al qawmu iza qumta min indihim fa atiihi wanzur allazi takrahu an yaquula laka al qawmu iza qumta min indihim fajtanibhu. Rawahu jamaa. Sallallahu alayhi wasallam nee na yow nit ki indil lu rafet, waxal lu baax, waaye moytu ndiku lépp lu nu sib ci wàllu sharia. Waaye na nga xool luy rafet ci say nopp te muy neex ci sa nopp boo jógee ci ay nit, maanaam dangaa toogoon ci ay nit nga jóge fa dem.
Soo waxee loo xamante ne bi dana rafet, dana neex ci say nopp, buñ ko waxee, buñ ko waxaatee sa gannaaw, nee na fa ati indi loolu, waxal loolu foofu ci mbooloo mi. Waaye na nga moytandiku loo xamante ne bi an yaqul laka al qawmu, nit ñi waxee la ko, iza qumta min indihim, boo jógee ci ñoom rek ñun ah waaye waa ji moom, waaye waa ji moom mën a wax loolu dëgg, waaye nangam nangam. Kon mu ne fajtani bu moytandiku loolu. Kon nit sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg a jàngal rek ni képp ku nekk ci ay biiri nit, mbir mbooloo, na nga wax loo xamante ne boo fa jógee dina ah macha allah, waa ji day li mu wax yépp alquran la wala hadis la wala xam-xam la. Loolu boo ko déggaas dana la neex lool. Waaye nga moytandiku lépp loo xamante ne boo ko waxee, soo demee nit ñi dañ koy wax sa gannaaw mu naqari la lool, nee na moytandiku loolu. Loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ba tey mu ne aafatul ilmi an nisyaan wa idaauhu an tuhaddisa bihi xayra ahlihi. Nee na musibay xam-xam day mooy fàtte, jàng ba pare fàtte, loolu mooy musiba xam-xam. Waaye wa idaauhu an tuhaddisa bihi xayra ahlihi, waaye sàggane ko nag mooy waxtaane ko, di koy waxtaanee ñoo xamante ne bi yeyowuñ ko. Xam nga bëri xam-xam lool, dem ca baar ba naan da nga leen di waar. Non seulement war nga leen a waar sax ndax ñu bàyyi lu bon loolu, waaye problème bi du loolu, mooy ñoom dañoo naan ba tàggoog seen xel, la nga fay wax ñoom duñ la mën a déglu, duñ la reetaan sax, wala bu moytu dina la dóor. Wala nga dem ci làmb ja naan li ngeen def baaxul ak daganu, wala ngay def loo ngay wax, nga dem ci foo xamante ne fi daal ñooñu yeyoo wuñu pour nga wax leen xam-xam, nga ko fay waxee, loolu sàggane xam-xam la, seetaan xam-xam la, bëgg a réeral xam-xam la. Kon loolu tamit nañ ko yonente bi neen nañ ko moytu. Moo waxtaan xam-xam daal boo koy waxtaane na nga ko waxtaane ñi ko yeyoo te bëgg ko lool. Xadis boobu raahu Abi Shaybat. Sallallahu alayhi wa sallam nee na afatu diini salaasatun. Nee na su fekkee ne diine bi dafa amoon musiba, da ngay wax ñett la, ñett ñoo ko indi ci diine bi. Salaasatun, ñett la. Ki ci jëkk mooy faqihun faajirun, boroom xam-xam bu saay-saay lool lool lool. Ku ko gis danaan xaa ki jàngul ak ni mu bëree xam-xam, te fekk jàng na. Kon kooku li muy yàq moo ëpp foofu li jaahil bi yàq. Kon faqihun faajir, boroom xam-xam bu saay-saay baaxul, day yàq diine. Wa imaamun jaa'irun, ak boroom ak imaam buy tooñ, di tooñ nit ñi dong, nekk ci jàkka ja di xas ñii di wax rek, di leen nga wax Yàlla ak yonent bi, wala nga wax nit ñi lu leen di defaral seen diine ak seen aduna ak seen laaxara, waaye nga nekk fay tooñ rek, loolu tamit baaxul, loolu day yàq diine. Beneen bi wa mujtahidu jaahilu, ak koo xamante ne tamit dafay góor-góorlu ci réer, maanaam dafa réer, moom amul xam-xam, waaye la muy wax nag moom def ci am fulla lool, ñeme na ci dàgg sante, te sante, werante, lu ne mu dugg ca, ak a bari ci jamono ji. Moo la ne nee na ñett ñi bu dee diine bi am na musiba, ñett ñi ñoo ko indi, ñoom ñoo ko tasaare ci biir diine bi. Rawaahu Daylami an Ibnu Abbas, ñoom ñoo solo xadis boobu. Xadis bi topp beneen mooy afatul munafiqina salaasa, ayatul munafiqina munafiqi salaasa. Yonent bi nee na màndargay naafeq, suñu ne naafeq mooy koo xam ne li muy wax ci làmmiñam du loolu moo nekk ci biir xolam. Làmmiñ bi mën na wax lu rafet te fekk xol bi leneen moo ca nekk, loolu mooy naafeq. Faasik nag mooy kuy mooy Yàlla ci ay cër, maanaam day njaaloo, day sàcc, day këf alalu jàmbur. Nee na nag màndargay naafeq salaasatu ne ñett la. Bi ci jiitu mooy iza hadasa kazaba, fu mu waxtaanee rek wax lu dëgg, aka bari léegi. Beneen bi mooy wa iza waada axlafa, saa yoo ko bu la diggee dana la wor, su la duggee rek dana fausé dig ba, rendez-vous ba da koy fausé. Beneen bi wa isan tumina xaana, foo ko wóoloo fu ne nag mu wor la. Ñett ñi daal, ñett yii yonent bi nee na ku ko yore ku ne yaa ngi yore màndargay naafeq. Ku ko gis ci nit moom xamal ne kii moom am na naan màndargay naafeq. Rawaahu Cheykhaani an Abi Hurayra, ñoom ñoo solo xadis boobu. Beneen xadis bi mooy nee na ayatul izz, yonent bi nee na mandarga aaye boo xamante ne day wone tedda nga Yàlla, boo ko bëggee di am del saxoo di jàng aaye bi, mooy waqul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi l mulki wa lam yakun lahu waliyun min azulli wa kabbirhu takbira. Aaya bi daal boo koy faral di jàng, Yàlla dina la may tedda nga, dina la may teraanga. Raahu Imam Ahmad. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ibtaxul rifa indallahi, booy sàkku yëkkatiku sàkku ko fa indallahi, fa Yàlla, waaye bu ko sàkkoo ci nit ñi, ndax ñoom fu ñu yëkkatee mun nañ laa daaneel.
Fu ñu la yëkkatee ba nga jóg, mën nañ laa detteel. Loolu koy gis nañ ko, gisaat ko ci àdduna bi. Beneen bi mooy ne taxamul am man jahila aleyk, na nga muñal képp ku la réere, xamul sa dayo, xamul sa xam-xam, xamul sa gëdd, di wax ci yow wala di def ci yow lu naka sa du noonu, muñal ko, muñal ko. Yàlla mooy dem ba ubbi xelam, leeral xelam, moo xam ne la ma doon def ndekete du loola. Beneen bi mooy watu di man xaramaka, na nga jox ki la xañ. Su ko defee rek yow Yàlla daf la yëkkati. Maanaam boo sàkkoo yëkkatiku fa Yàlla, ngay muñal ku la réere, nga jox képp ku la xañ. Yii moom boo ko defee rek Yàlla yëkkati la, nga am teraanga fa Yàlla. Raahu adi an Ibnu Umar. Beneen bi mooy sallallahu alayhi wasallam nee na abgadul ibaadi ilallahi man kaana thawbaahu xayru min amali. Nee na jaam bi Yàlla, jaam yi Yàlla gën a mere ca Yàlla mooy ñi nga xamante ne bi seeni yére moo gën seeni jëf. Mooy ko xam ne dafay solu ba ne macha Allah, ba mel ni mboq yooyu la sëñ ba doon wax ni futti lakk, maanaam mooy façon yooyu, solu ay yére macha Allah, boo ko gisee nga ne ah, sëriñ bàngoog, ah, borom xam-xam bàngoog, fekk nag la muy jëf maara day im si, waaye yére moom yére nit ku baax la. Nee na kooku Yàlla def ko mere. Beneen bi nee na an takuna siyaabuhu siyaabul anbiyaa yi, bu solo yére yi dafay mel ne yére yonent, waaye wa amaluhu, bu jëfee nag jëfee jëfu amalul jabbaari ne jëfu saay-saay la. Loolu moom aka bari léegi, Yàlla na si Yàlla boole musal. Waaw, loolu nag sallallahu alayhi wa sallam dafay jàngale rek, te ba mu koy wax yàgg na, te loolu am na. Rawaahu Daylami an Aïcha. Beneen biñ koy tëjee ci tey mooy xët bu njëkk bi. Nee na ablighul xaajata man laa yastati'u iblaaga xaajati. Nee na yéen nit ñi, na ngeen jottali aajo ko xam ne mënta jottali aajoom. Maanaam nit koo xamante ne kii bëgg na dara, bëgg na ay kayit misaal, wala bëgg na am ku mu jot pour mu dimbale ko, yow mun nga jaar wala mun nga def ba mu jot ca. Nee na nanga ko jottali aajoom boobu ba mu faju. Su ko defee, fa man ablaga sultaanan xaajata man laa yastati'u iblaaxaha. Nee na maire dafee nekk, wala chef de quartier nekk fi, wala procureur nekk fi, wala koo xamante ni ki daal waa ji bëgg na koo jot, nga fexe ba mu jot ci kooka. Nee na ëllëg yawmal xiyaama, yow li la Yàlla defaral mooy sabatallahu taala qadama yi, Yàlla dana dëgëral say ndëggu, say tànk ala siraat yawmal xiyaama, ci kaw siraat ëllëg yawmal xiyaama Yàlla dina la jàppale yow ba nga jàll siraat. Wallaay ndeysaan, loolu moom nañ ci taxaw bu baax a baax. Waaye bu ko defee intérêt nag, waaw, bu ko def rokki mi rokku, nga xamante ni bu aajoom fajoo mu defal la mbir, wala nga xas ko ci ëllëg naan ah, xoolal rek bi mu bëggee aajoom bi munukaay, man maa fexe ba mu gis diw nangam nangam. Loolu bu mu la ci fekk, yow def ko rek ngir Yàlla, incha Allah. Su ko defee ëllëg yawmal xiyaama yow te Yàlla xettali la nga jàll ca aljanna ya. Raahu Tabraani an Abi Darda. Su ko defee ñu taxaw foofu ba suba ak jàmm, incha Allah, ñu continuer téere bi ndem som na Yàlla ba fu ko Yàlla yemale.